Bëggee chéri ay million ñun boole wunu. Damay sëy sëy bi te boole ci waajur yi. Chéri yow dong la. Sëy neexul waay, ànd dafa metti loolu. Boo xasee ba bëgg dangay gumba tëxlu, bëgg sa yaay, bëgg sa baay booy. Naa sëy ci kër gi waaye kenn bokkul, yaay bokkul te doo teral goro. Booba sëy man bokkuma ci, ah yaa may bégal. Chéri, li ma sol neex na la, ma def sama tay bas di dem. Ni lay demee marché, ñëw ci biir kër gi, toggu jox njaboot gi, ñëpp bokk lekk. Chéri, li nga sol neex na ma, yow sa sabadoor jekk na.
Asalaamaaleykum nag, dama leen ko doon waxee, Fatou Laobé ak Lawbe gi Beauté, Ndeye Fatou Laobé ak Lawbe gi Beauté. Ñu ànd rek ci suñu shopping chez Fatou Laobé. Suñu fans yi ak xarit yi xaar suñu ay affaire, macha Allah, ñëwati nañu pour conseiller jeeg ji, indi ay thème, indi ay waxtaan, indi lu bëree bëree bëri. Tey nag suñu thème ñu ngi ko jëmale ci ñi nga xam ne dañuy am jànq, jël responsabilité yu bëri jox ko jànq bi, seen borom kër nekk ci biir kër gi, ñoom taluñu dara ak liggéey, wala ñu tàyyeel, wala nit ñoo xam ne dañuy bëgg a toog fi ñuy toog di yónnee, bàyyi seen jànq mu jël seen responsabilité ci seen biir kër ak seen njaboot. Ci loolu la ñuy waxtaanee. Beneen thème biñ ciy dugal na nga xam dañ ciy dugg entre parenthèse, mooy ñi nga xam ni dañuy sàcc son artiste bi, dugal ko YouTube di ci liggéey, ñu lay fay nga di ko jox sa njaboot. Xam nga loolu baaxut, ñiy sàcc son wu jàmbur yi, ndax nit ku dem enregistré son am, def clip, fay ay vidéo am, jënd ay sañseem, ay takkaayam, ay lépp muy xaalis, da ngay miraas sa bopp def ko ci, ah fay ki lay filmeel clip bi ba pare, nga pare caméraman ba sàcc ko, wala keneen sàcc clip bi, jël clip bi dem présenté ko waa YouTube ne leen ñoom ñoo ko moom, te yow moomoo ko, defoo ci sa dërëm, defu ci. Ngay sàcc alalu jàmbur di ko dugal si biir YouTube bi, sàcc rek, sàcc rek, dugal ko ci YouTube bi di ko fayeeku, ne waa YouTube yow yaa ko moom. Nga defee ne loolu dina la jariñ dara, du la jariñ dara, parce que tamit nit soo bëggee li ngay def barkeel, da ngay bàyyi alal ju lewut, da ngay bàyyi alal jàmbur, te da ngay bañ a tooñ. Te sénégalais dañuy tooñ, africain bëgg na lu yomb, bëgg na xaalis, bëgg na sañse, bëgg na am li ñëpp am, bëgg na oto, mais nanguwuñu liggéey. Chaque jour ci lu yomb rek la ñuy dox, arnaqué nit ñi, triandé nit ñi, sonal nit ñi. Loolu moo tax kenn bëggatul def dara, ndax loo def ñu sàcc ko, jël ko, utiliser ko, dugal ko. Kon nag tey ci loolu dinaa si waxtaan, ñi nga xam ne dañuy filmer nit ñi ba pare sàcc seen yëf. Jóob nag bokk ci sama waa ji, mi ngi may jàppale bu baax a baax, macha Allah, ah fii ci Arrêt Fatou Laobé, macha Allah. Mais ñi nga xam ne dañuy jël clip bu jàmbur dugal ko YouTube, xamoo nu clip clipé, xamoo nu mu def ba clip clipam, nga sàcc clip ba dugal ko YouTube di ko fayeku pendant des années, nga di ko fayeku, di ko lekk. Xoolaat leen li ngeen di lekk, ndax kat nee nañu ku ko lekk di nga ko gëq, soo ko gëqul fii gëq ko fee, wala balaa sa roo dem nga gëq ko ba mu set. Kon nañ leen ragal Yàlla, maandu te xool Yàlla ci li ñuy def, ndax dëgg rek mooy mujj. Waaw, ma ne ko dëgg rek mooy mujj. Ah, kon nag damay ñëw defal leen nii.
Fekk fi Ndey Fatou Lawbe, xale bi lamboo baax, yaatu yiw yaru, boo yegg see mu teeru la, jaay la, may la, lebal la, fàtte la fa yeeku, am yitte te mën a maslaa ki kiliyaanam, lépp ci teraangay Lawbe.
Waaw waaw, Yàlla la, jàmm ci dara, Yàlla la.
Lawbe gi production.
Waaw.
Yàgg ngeen a xam Lawbe ci sañse.
Dëgg la, dëgg la.
Lawbe ci xet gu neex. Waaw waaw. Lawbe ci teen bu rafet, set silwise, xeesal bu maase, ratax ba ndang, du am benn taas taas wala muy def tim bu tam, xeesal bu weex tàll, ngay sinap mel ne panaal di sànni ko bana saay. Ndey Fatou Lawbe, saay saay waxul dëgg, ku la noonoo tey dafa xamul na sa ndey jëbote wala solay weddi gis bokk ci jigéen daal taamu naa ci yaram wu liis.
Ah.
Tee bu maase moo taxit Fatou Lawbe andi leen gaam yu mucc ayib, amul Benn effet secondaire, efficacité am benn la, gaaw lool ci joxe résultat. Te moo ne day amul benn produit chimique. Waaw, dara raxu ko. Te noonu la gaawee ci dindi taas taas wala sa kanam def ay picc. Yéen ñi bëgg a mottali seeni taar, aw si leen fii ci Lawbe gi production, Lawbe gi beauté. Nee naa leen ay gaamam dara raxu ko.
Dara.
Lépp ci fabrication la. Xanaa mooy ndaanaan ci xeeti baax.
Yàgg na.
24 savon la boole def ko muy gaam di gaam bu efficace. Bi Le gaam amul feneen ci biir Sénégal.
Mi ngi nii.
Rombati réccu. Yéen ñi xeesal ba seen deru yaram yi yàqu, cam cam bëgguma loolu. Wala yéen ñi xeesal mu taw a maase, oh, laissez passer. Wala sax ngeen bëgg seen teint naturel, nga xees wala nga ñuul ba ci teint marron, teint noir bu set di lerax, wala teint marron buy briller, ngay sinap di bonde num la neex. Daw si leen seeti Ndey Fatou Lawbe fii ci Lawbe gi production ak xeeti baax baaxam. Andil na leen lait de corps ak crème de visage ba ci crème rose ak lait de mes pieds. Gaaw loo ci yéen ñi nga xam ne da ngeen di xeesal seen cati baaraam yi ñuul kukk wala seen tànk yi taw a maase def deux couleurs, del utiliser lait de mes corps. Lait de mes corps ànd ak saabu bu garaaw, ñam leen ko seet, amul feneen fudul fii. Ku dem feneen gisuma la mbaaw. Ndey Fatou Lawbe andil na leen sérum bu baax bu ni mel, fii képp la am. Xeesal kat yépp xeesal seeni tànk ba mu maase ci la ñu tële. Moo taxit Lawbe gi production andi leen sérum mu tànk. Day xeesal sa tànk ba mu set wecc.
Wicc wicc.
Ma ne lu ne fàng kenn du ko jeex. Gisal Ndey Fatou Lawbe ak teewam bu set ta rafet. Nee leen ko masàllaa, nee leen ko masàllaa.
Masha
Ndey Fatou Lawbe, sa teen rek doy na ci publicité. Nee naa leen jeeg jàmm ak njariñ, xet gu neex, set silvisé. Oh, man daal bëgg naa lii. Lu soxal biir néegu sëy, fii la fekk baax. Cuuraay yu neex ci biir Lawbe gi production di des 24 heures sur 24 ci sa biir néeg. Diggal jeeg daal taamu naa ci fer. Oh, ku lamb yaa tey. Jeeg bu ne war a fexe ba nobeelu jëkkëram di yokk. Ana jeeg ji bëgg lu baax, jóg leen taxaw ca kaw may seen. Dama ne sa mbakal du xewat na fi. Waaw waaw, xewoon na fi Bécco bi lay lay du bécco bi xewoon na fi.
Waaw, xewoon na fi kay.
Waaw waaw, xewoon na fi kay.
Xewoon na fi kay.
Kon nag jamono buy dox da ngeen di dox ànd ak moom. Yéen a ngi ci biir kër Fatou Lawbe Shopping. Gisal yii xeetu sër Fatou Lawbe andil leen ak bépp xeetu nuisette. Waaw waaw, yii daal dana ma neex. Lawbe gi production, fii daal mooy kër jeeg ji bëgg lu baax. Bokki Sénégal, fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi, bitim réew, Italie, France, Amérique, Espagne ba ci Angleterre ak fépp ci Sénégal, man ngeen a def seeni commande ci xeeti baax baax yi. Manees na la ko yónnee foo nekk. Ndey Fatou Lawbe nee na man ngeen a jënd ci WhatsApp bi. Am nañ seen yitte, am nañ seen jot. Ku vocal ñu tontu, ku appel ñu jël, lépp ngir dabu seen bànneex.
Maa la ko wax.
Lawbe gi production ak Lawbe gi beauté Shopping Kër Fatou Lawbe. Seeni téléphone di 77 728 37 37 wala 77 622 09 09 wala 33 861 72 17.
Waaw waaw, maa la ko wax. 37 522.
Fatou Lawbe xelam dafa jub, day ko man ko roy du ko dab, ndax roy du nuroog piir. Jaajëf.
La bee ko ñoo bari feeling jël baara may ñoo bari feeling kaay leen ñu lëmbal, ñëw leen ñu lëmbal waa Sénégal, kaay leen ñu lëmbal. Lëmbal ina moji, lëmbal biir ina moji.
Waa su ma paree si loolu dama leen di nuyu, yéen ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni fii rek la ci shopping chez Fatou Laobé. Di leen nuyu yéen fans yi ak mbokk yi ak soppe yi nga xamante ne suñu ay fans lañu, rawatina nag ñi nga xamante ne ñooy suñu ay cliente, suñu cliente yi nekk partout dans le monde, macha allah. Du Suède, boo demee Suède di nga fa fekk bëgguma, di nga ko fa fekk, di nga fa fekk Birima, di nga fa fekk maa jigéen, ñoom ñëpp ñu nga Suède. Nga dem France fekk fa ñoom Adja Awa Fall Diop, fekk fa ñoom Mariama Doucouré, fekk fa ñi fa nekk ñëpp, wëlbatiku demaat Amérique fekk fa suñuy client. Su ma limee sax damay juum. Ku ne di nga ko fekk fi nga ko war a fekk. Du France nag, Italie, Angleterre, Canada, New York, ca diggu xolu Amérique, macha allah. Ñëpp suñu ay client lañu, xam nañ ñu, xam nañ Lawbe gi Beauté, xam nañu Lawbe gi Beauté, xam nañu suñu ay cuuraay, suñu ay produits, suñu bakkan lañ ci gar, parce que dañ koy defar ba mu normal. Ñun ci la ñuy diwu. Ne woon naa leen semaine bee passé 7 jours bu ma commencé sama diw, tey jii defe naa amaguma sax 15 jours, gisati ngeen sama résultat, macha allah. No produit chimique duñ ko def ci suñuy diw, bëgguñu ko, duñ ko fooyee, parce que bëgguñu jël suñu diw jaay ko nit mu diwoo ko yaramam di cere wala mu am problème. Problème bëgguñu ko kenn, ñaanaluñ ko kenn, Yàlla bu ko kenn am. Boo bëggee diw gu baax nag, am classe, Fii ngay ñëw si Lawbe gi Beauté, ñu jaay la ko. Buñ la ko jaayee, ngay doxee nu la neexee, di waxee nu la neexee, di daagoo nu la neexee, kenn du la téye. Loolu nag fii rek la am, fii fi la am. Yàlla dogal na ni ñun li ñuy def neex na leen, neex nañu, te moo tax ñun tamit ngeen neex ñu. Waaye damay ñëw animé leen tuuti rek, animé leen tuuti ba mu neex. Na neex a neex, na neex, na neex, na neex a neex, na neex a neex, na neex a neex. Ewey, day na waar, neex na ba ëpp. Na neex, na neex, na neex a neex, na neex. Waaw waaw, ñëw rek bugg a waxtaane jigéen ñi nga xam ni daal, en tout cas doy na waar. Ah.
Ratata ratata, sama chéri dama indil cadeau.
Sama chéri dama indil
Ratata ratata, sama chéri dama indil galam.
Sama chéri dama indil ngalam.
Ku lamb yaa tey daagul fañ la nobee.
Fañ la nobee waay, fañ la nobee.
Ku lamb yaa tey daagul fañ la nobee.
Sër yaa ngi nii, macha Allah.
Ratata ratata, sama chéri dama indil cadeau. Sama chéri dama indil galam.
Waa ku lamb yaa tey dangay daagu fañ la nobee, maanaam mooy super bu nekk am na kubéer. Waaw, super bu nekk am na kubéer. Kenn ku nekk ka la bëgg nga ko bëgg, mu dina sagoo nga di ko sagal, moom ngay sagal. Ci loo koy sagalee, jigéen ñi ma ñëwati ci yéen. Fonk leen sañ-sañ yi, fonk néeg yi, fonk aada yi, fonk cosaan yi, dañ ko def nu ko maam yi daan defee. Macha Allah, boo gisee ma ñëw tey, dama leen a indil baata ak ndoxum ketaraan. Baata ak ndoxum ketaraan, ku ma xam-xam ne lii sama yaay moom la doon jaay. Lii tulukuna bu ñu boolee ak ndoxum kataraan la. Tulukuna bu ñu boolee ak ndoxum kataraan moo nekk fii. Tey sa bopp bu dee am karaas wala di leel wala sa bopp di ruus wala sa bopp di dëgër, baata ak ndoxum kataraan bi su la neexee nga jënd ko di ko diw sa bopp, te xet gi dafa neex, macha Allah. Ku xam démb ak tey, xam lu baax, xam nga baata ak ndoxum kataraan. Kii dañu ko boole mooy ndoxum kataraan, moom la loo bay di wax baata. Tuluku na lañ ko mélangé, mu am ay secret. Tey xale sax bu yaramam tàngee, boo ko jëndee su guddee nga di ko ko frotté, day am jàmm, parce que xet gi ci nekk ku bon du ko xeeñtu, seytaane du ko xeeñtu, ku xam dara bu la lii xeeñee da ngay dem. Amul xet gu bon, mais ci biir diw gi la bokk. Lii rastamaan yi dañ koy jënd di ko diw ci seeni dërëj, seen dërëj du xasaw, day am xet gu baax. Da nga koy jënd di ko defee sa massage. Am na huile baobab, am na tulukuna, am na baata. Lii cosaan la, ku ma dégg gis ko xam ko. Xam naa ni émission bi di ñëw incha Allah dinaa leen indil gongo bu sooba Yàlla pour ngeen mën ko utiliser, ñëpp mën ko utiliser. Su peesee ci loolu, lii xam ngeen ko, lii ñàppantaan la. Ñàppantaan bi dafa ànd ak ñàppantaan bi. Xam nga sëy bu dem ba nu ñàpp def nii, xam nga lii lu nekk benn doom la, lu nekk benn doom la, nii la demee. Lii lu nekk nii la demee nii. Mais gis nga dañ koy jal di ko jal mun a ñàpp. Boo ci amoon saako sax boo ko defee nii ñàpp lay def, mooy ñàppantaan. Dañu koy boole ak feuille quatre côtés. Mais bii nag beneen secret la, doo ko naan, doo ko naan jamais de la vie. Soo ko defee da ngay xam ne lii dëgg la. Xam nga lu tax jigéenu yàgg yu démb yee dañoo dëgër te infection li leen gaaw a dal, ndax dañoo am Garabu démb dañ daan jël di ko utiliser, di ci gis seen jàmm, seen jàmm yaram. Boobu ay hôpital xewul, dara xewul, dañ daan wasin. Waaye dëgg la nag, àddina changé na, jamono avancé na, mais dafa am yu baax yoo xam ni yooyu waruñu ko fàtte, dañ ko war a indiwaat di ko utiliser. Suñu doom yi xam ni Yàlla lu garab gu mu sàkk am na lu ci def. Fooy kat côté bi ngay boole ak ñàppantaan bi, am na benn sunguf boo xam ne dañ la koy jox nga boole kook moom. Dama ko fàttee jël, defe naa mi ngi fële. Moom ngay boole ak moom ak ñàppantaan bi, lii ngay boole ak sunguf boobu. Yow ko jigéen ki nga di ko utiliser, mu yóbbu la nga doon xale bu ndaw. Waaw, day defar sa kanam ba mu doon xale bu ndaw. Waaw, loolu moo ko tax a jóg. Lii gënuma leen ko xam. Al ndàkke la ak la muy àndal ak ceeb bu ñu mocc. Tey jigéen bu ci naqam di metti, wala muy am infection, wala mu sentir ne moom kanamam kat ça va pas, wala xool ne kanamam dafa am xet, lii ngay togg. Danga koy togg ba mu ñor, di ko nuggal ba mu nugg, def sa benn kaas ataaya, naan ko comme ndox. Su guddee nga def noonu, nga xool fan yooyu li ngay tuur ndox nan lay mel. Lii suñu maam yi ñoo ko fi doon def. Boo demee Mali tegguwuñ seen tànk, nga dem Burkina tegguwuñ seen tànk, mais waa Sénégal rek ñoo teggi seen tànk. Ñun rek ñoo teggi suñu tànk ci aada ak cosaan. Moo taxit mooy loolu. Xam nga li ma leen wonoon sànq muy baata, am na góor ñoo xam ne bi ñu juddoo seeni yaay moom lañ leen daan dàmpe. Ba léegi góor ñaa ngay dëgër, macha Allah. Ba léegi boo leen gisee da ngay defe ne ñii ay xale la ñu fekk. Seen yaay da leen doon dàmpee lii, seen yaay da leen doon dàmpee lii nga xamante ni moom mooy baata, boole ko tulukuna, boole ko huile de baobab, boole ko ak diwu supp, di leen ko dàmpe. Moo tax xale bi damm du ko sonal, yaxam day dëgër, jëmmam day dëgër, te góor gu taxaw lay doon. Waaye léegi nag dañuy jënd ay vaseline, te vaseline kenn xamul ndax gereesu golo la, xamul kenn xamul ndax gereesu fas la, kenn xamul ndax gereesu xaj la. Fañ koy defaree fekke woo ko, xamoo nan la ak naka la. Jënd ko di ko dàmpee sa doom mu niin bat, nga defe ne yaa ca nekk. Te di jéem a gëstu sa doom lan nga koy defal ngir ëllëg mu jariñoo ko, am na solo torop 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 torop. Ma sañoon ñu insister ci loolu. Ah, waxoon naa leen ne leen nag bi ma bàyyee diw daaw bi tabaski bi amee 4 jours ba tabaski bi ren tey semaine bii passé, wax naa leen ni ci laa commencé sama ay diw. Gis ngeen sama teen, macha Allah, duma leen ko nettali ndax weddi gis bokku ci. Ne woon naa leen bi ma bàyyee diw dama jënd nii, damay defar sama karité rose. Karité rose bi moom laa defoon sama diw. Te ku ne xam na karité Burkina njariñ bu mu am, ku ne xam na ko. Karité Burkina beneen affaire la, beneen affaire la. Njariñ li mu am nag su ma ko dee wax du ma fi jóge, ndax ku ne xam na ni karité Burkina bii dañ cee def liñ ci war a def lépp, macha Allah, composé ko ak liñ ko war a composé lépp, muy karité rose. Soo bàyyee xeesal bëgg a jotaat sa teint, jëndal karité rose. Su dee da nga am teint marron bëgg mu liis sa teint, sa yaram bañ a wow, jëndal karité rose. Bu dee da nga bàyyi xeesal, jëndal karité rose. Bu dee da nga am teint noir boo xamante ni da nga bëgg ni mu yor café au lait, jëndal karité rose bi. Bu guddee nga diw ba mu tooy, ba set, soo xëyee, ah, macha Allah, nga daal di jël sa saabu. Saabu Lawbe gi Beauté 24 savon lañ ko composé, macha Allah, 24 4 savon moom lañ ko composé. Gis ngeen ni karité bi, macha Allah, kenn du moom. Waaw, karité baa ngi nii, gis nga, très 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 joli. Lu ma leen ci wax neex na ba ëpp na daal, ah, rafet na, neex na. Gis ngeen lii, savon baa ngi nii, 24 savon. Du ma tàyyi di leen ko wan saa su ne, maa ngi leen koy wan, di leen wax naka la, di leen wan naka la, nan la, ndax suñu ay cliente ngeen. Ndax am na ñoo xamante ni dañu bëgg a gis Fatou Laobé ak bitigam, mais dañu xam fu ñu ko war a fekk. Ñoo ngi yëmbal fii ari Fatou Laobé. Soo ma wooyee ci numéro 77 522 09 09 danga may jot. Soo woowee 77 728 37 37, Ndeye Fatou Laobé, da nga koy jot. Ñun ñaar rek ñu nekk ci Lawbe gi Beauté pour l'instant. Koo ci woo di nga ko jot, dina la jox adresse am, Li nga bëgg di ko wër mënoo koo am pendant boo ñëwee fii dinañ la ko jaay nga am ko incha Allah. Loolu duma leen ko fàtte wax. Li ngay gis nii nag mélange la, mi ngi tudd saafara bon weekend. Saafara bon weekend incha Allah di ngeen ci gis ci kanam incha Allah lu ci gën a kawe seen jot, ndax ñu ngi ci liggéey bi te pareeguñu. Yàlla dogal na nag ñi ko jënd yëpp ci man xam nañ ni bii roy dunduroog piir. Du mélange boo xam ne danga koy def sa yaram muy xasan wala muy niin. Du mélange boo xam ne danga koy def sa yére muy tache. Xet gi mun na des sa yére lu mot ay 10 fan saa yoo fóotee loolu ngay sentir sa yére, parce que ay parfum yu baax la ñu mélangé def ko ci, foorul, du déranger, du def dara. Kii mooy saafara, te saafara bi am na secret lawbe ci biir, macha Allah, secret lawbe ci biir la am. Waaw, loolu moo tax ma ni leen dinañ ñëw présenté leen lu bëree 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 bëri. Ah, bu loolu jeexee nag ma ñëw waxtaan nag ci ñi nga xamante ni ñun ay artistes lañu, ay artistes lañu, amuñu dara lu dul suñu aar, ci la ñuy suturlu, lu ñuy am ci lañ koy am. Vraiment di defar doy na waar daal, doy na waar. Ay kër lawbe neexuta laay fede. Li ma ci mën a wax lépp daal, li ma ci mën a wax lépp sax dafa bëri, waaye en tout cas daal ñu mayaat leen lii. Ginnaaw loolu nag bu ñu waxtaanee ci affaire ñi nga xam ne dañuy jël suñu ay vidéo Badou, defe naa ay ñu bëri teg dugal nañ ko de. Kenn ki nu mu tudd, ah, suñu buzz dugal na Baaray Mamadou Lamine, xamul fu ñu defaree Baaray Mamadou Lamine, dërëmam demu ci, dugal ko ci YouTube am di ko fayeeku te moom ko te defaru ko. Man mi ndey mbili gi maa defar son bi, maa dugg studio def sama alal ak lépp. Mais vraiment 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 billahi wallahi wa taala lii metti na, lii metti na. Ak beneen chaîne bi nu mu tudd, ah, Sëtu Damel, jël nga suñu clip dugal ko YouTube, nee nga yaa ko moom, moomuloo ko. Sëtu Damel, jëlal li nga moom, li ñu moom nga bàyyi ko ñun. Dañuy sonn ci suñu production, jël suñu alal def ci, dañuy jaay sax des fois suñuy or pour fay ñu defal ñu clip, def clip ba eggal nga jël son wu jàmbur yow surtout Sëtu Damel def ko ni yow yaa ko moom, di ko présenté YouTube, di ko fayee ko, di ko lekk. Sëtu Damel, xoolal li ngay lekk, xoolal li ngay lekk. Baaray Mamadou Lamine man mii maa ko moom, maa ko produire, man maa def clip bi. Ay waay jox leen ma samay fii te bàyyi ko ngir Yàlla, teg leen ko. Lii ba jàmm la ak sit ban yow, ah, lu ñu liggéey ngeen jël ko dugal ko YouTube. Da ngay def sa affaire léegi dugal ko sa YouTube, ba nga ko dugalee sa YouTube léegi rek sa beneen morom ñëw coppi ko dugal ko YouTube am. Man lii Sénégal rek laa ko gis. Moo tax ñun mënuñoo dund ak tubaab yi, ndax tubaab yi dañoo wóor, dañoo nekk ay nit ñoo xam ne dañoo seeni œuvre dañ koy duñ ko foyee, te duñu foyee fi jàmbur. Mais ñun sénégalais bëgg lu yomb, bëgg lu yomb. Kaña goo ci gis ma ngay ubbi YouTube te amul lum ca def, yëfu jàmbur rek la ci def. Macha Allah, ataay ji neex na, ataay bi neex na ba du am, ataay bi neex na, jàll na, macha Allah. Loolu bi dafa neex, dafa neex. Ah, surtout Damel bës xaw ma Dakar, xaw ma ak kan ak kan. Ah, bari na ay sites yoo xam ni daal danoo jël Baaray Mamadou Lamine, ñoom ñoo ko moom. Bi may woyee Baaray Mamadou Lamine ba tey musuma ci fayeeku ci YouTube un franc, ñoom ñoo ko jël di ko fayeeku pendant 10 ans di lekk xaalis boobu. Loolu fan ngeen jëm ak moom? Bàyyi leen li ngeen nekke, bàyyi leen nekke. Naa leen boole mawti de, mawti xoolal ñi ngay jël. Am na ay maire yu baax ak xale yu baax.
Ak xale yu yaru, waaye am na ay mère yu bon ak xale yu réew ak xale yu dof. Maodo, xoolal ñi ngay, Maodo, xoolal ñi ngay, Maodo, xoolal ñi ngay, Maodo, xoolal ñi ngay. Ewaay, xale yi, li ngeen def loolu neex na, loolu neex na. Man nii laa bëggee xale buy génn lu bees. Macha Allah, son boobu neex na ma trop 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 trop. Et puis ñu ngi koy consommé, Sénégal yëpp ñu ngi koy consommé, da leen a neex, macha Allah. Ah, da leen a neex, neex na trop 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 trop. Lan laa war a ñëw may leen ko nag? Xaaral ma xool lu ma leen di may. Yéen rek, yéen rek maa leen xam, xam naa leen de. Ma ñëw xool lu ma leen di may rek, ñamal leen ko ngeen xool léegi, ngeen xam ne lépp dëgg la. Billaay wallaay wa taalaay. Xoolal leen lu neex, tegal leen ko. Ah, bu ñu ñëwee nag ba jeexal produit yi ak fer yi ak bagage yi, présentation bi ñuy def, présenté leen ko pour ngeen xool. Vraiment dinañu ñëw wan leen nag indi suñu thème waxtaan, parce que jigéen ñi léegi tàyyel ngeen, jigéen ñi léegi bëgg ngeen yónnee, jigéen ñi léegi da ngeen di toog fee. Yow dama jox Alaaji wàcc na, chéri, xaaral kii ñëw defaral la. Yow ana nga jël yu jànq di ko jox yenn responsabilité ci sa biir kër, ba ci sa biir jëkkër, ba ci sa jëkkër, ba sa añu jëkkër, ba sa reeru jëkkër. Loolu mooy lan? Loolu moo tax chaque jour nag ngeen am lu leen naqari seen néegu sëy, chaque jour ngeen am lu leen naqari ci seen jëkkër, parce que góor góor rek la de, góor góor kese la nag, wax dëgg Yàlla. Ndax la géwél yi nee nañu góor bu gisee lu mu bëgg, nee na nopp yaay jóg ba ñu fa ngeen. Xam nga ko mel noonu kenn mënu koo téye. Waaw, kon nag yéen jigéen ñi, yéen a war a xool nan ngeen di toogee seen biir kër. Man am naa jànk, damay xëy di liggéey, dinaa ñafe ba benn heure bi ma war a ñëw defar sama jëkkër reer, dina ma fa fekk. Comme monsieur tamit day liggéey te fa lay yendu, jànk bi dinaa ko batalee xale yi pour mu toppatoo leen. Mais kanta sama reeru jëkkër, maa koy togg, maa ñëw dressé, teg sama assiette, samay plat, sañ sa ba jekk, def sama maquillage bu yem, jaagar jaagari, service sa jëkkër mu reer ba suur. Waaye Lawbe, raxas nga fii, mu ne la waa Fallawbe, bale nga fii, mu ne la waa Fallawbe, kaay defaral sëñ bi reeram. Mooy taal cuuraay ci biir néeg bi, di sëgg ka siggi, sëñ bi di ko gis ba xemmem ko. Xam nga loolu jaaduwul. Ñu nangu sa jëkkër nag nga yuuxu fu ne, nga yuuxu fa. Soo yuuxoo noor, bu ci kanamee nga yuuxu sidd, boo yuuxoo feetee yuuxu waat feneen. Fekk loolu yëpp yow yaa ko def, yow yaay ki ko def, yow yaay ki ko def. Ndax boo ko deful woon loolu du am, waaye yow yaa ko def. Kon nag nit ñi nañu góorgóorlu ci seen néegu sëy, ndax am na loo xam ne nit su dalee nit rek, nit ka am na ci part de responsabilité, nit ki am na ci part de responsabilité bu mag. Ndax li tax mu am ko mooy moom moo livré jëkkëram ak ñeneen ñoo xam ne waruñu koo servi. Waruñoo servi sa jëkkër, waruñoo toggal sa jëkkër. Waaw, waaw. Léegi nag dama leen di may Kuro Basin Caam. Yow sagal nga ma, yaayi Muhammad, yaa ma jàppale. Kuro Basin, yow sagal nga ma, yaayi Muhammad, ma jàppale ma way la. Waaw, waaw. Daan doole bala ma see, yaayi Muhammad, yaa ma jàppale ma way la. Waaw, waaw.
Sama ñeeño bala mañ sa yaay Mouhamed ma nga Espagne, masha Allah. Nogo yey sa yaay yaa bari jom. Barko yonent bi. Waaw waaw. Ay wooy. Gis ngeen nii ci sër. Sër bu rafet nii la war a mel, gis nga de. Masha Allah. Xoolal yi ci sër. Masha Allah, mel na nga war a mel, woo doo sër bu mel nii. Cat la di reflété. May romb sa borom kër di dama ko dikk. Muy piis. Naan zozo zaza zolo zolo zolo. Nga naan kii lu muy wax ni fekk daa naax. Barke yonent bi. Noonu laa ko bëggee nag. Dama bëgg jigéen ñi ngeen góorgóorlu ci seen sëy yi. Ay wooy. Xoolal lii. E wooy. Macha Allah. Boo demee France nag, mbeñu ganna sa Mariam moo la boro. Gis ngeen lii sër. Ah. Ndeysaan. Ah, damay taxaw foofu. Fekk naa fa nag Kaja Joob yeri maayo mo yaraani ne ɓe mo baccani bala maaji. Ah, taniraaɓe Amadou Kuno e Boy Kuno e Dewo Kuno wotoro Waali Sayna. Sama yeri maayo boobu Kaja Joob, mashallah, suma mosaana ñëw Paris, ñu daal di ànd. Mu jóge Belgique fekk ma sama hôtel Paris, ñu ànd dem 18e rue de Deauville, fekk fa Njaay dem Mahamad, mais ñu ganna sa Mariam moo la baro, nga xam ne moo nekkoon sunu njaatige. Maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, di la ñaanal jàmm. Kooku nga xam ne mooy sunu joon njaatige la nekkoon di Njaay dem Mahamad, nekkoon ci rue de Deauville, 18e, mashallah. Boo jógee Lamp Fall rek moom nga ci daan teg. Loolu daf may fàttali lu bëri, te yéen su ma leen ko waxee da leen di fàttali lu bëri, ndax ñi xam-xam nañ. Ah waaw. Ay. Ah waaw. Ndeysaan, keroog ba ñu demee Brescia di fa tëgg sunu soirée bu am solo, ñu jóge Paris tëgg Bercy ba pare, jouer Bercy ba pare, continuer dem Italie. Jamono boobu jamonoy liira la. Jamono boobu jamonoy liira la. Ñu jóge Paris jël train bi dem Italie. Bañ demee Italie, Iliman Mbay mooy sunu njaatige, wàcce ñu. Boobu Préalpino tëjagul, muy résidence bi sénégalais yi nekkoon. Macha Allah, ñu ànd ak ñu bëri yóbbu leen foofu ca Italie. Ñoom du ñu fàtte. Ñu ànd ak ñoom dem jouer ji. Musiciens yi ñii dal fii, ñii dal kër Bàjjen Kura Mbay, ñii dal kër Iliman Mbay, ñii dar fee. Macha Allah, loolu dafa riche. Bis boobu duma ko fàtte. Jamono jooj dañ ñoo may xaalis, may ñu xaalis ba suñu ba saag yi ñu amoon yëpp dafa fees di la xaalis. Loolu Italie la woon ca Brescia. Moo tax boo nee Iliman Mbay yóbbu na ma Brescia, waaw waaw. Iliman Mbay yóbbu na ma Brescia, waaye Jaaxa Siise it ñëwal na ma tey baas. Jaaxa Siise maada mel sama waa jooju nga xam ne kenn du yow. Ñëwal nga ma tey baas, sagal nga ma, teral nga ma, teraanga ju ne defal nga ma ko ci biir Italie. Bu la nit lebalee lu baax, bu la nit lebalee lu baax, danga koy fàttaliku fay ko. Waaye Sénégal rek ngay gis nit ànd ak yow dem tukki lebal la lu baax, nga wëlbatiku war koo fay wala war koo gërëm. Ndax ku gërëmul Yàlla, gërëmoo sa ñaari waajur, doo gërëm kenn. Waaye danga koy xarab, di ko sànni xeer, di ko wax wax ju ñaaw. Te bu dul woon ak Yàlla ak moom doo dugg fa nga dugg. Kon nañu bàyyi fakk jëf. Fakk jëf baaxul de. Nit doonte ni defal na lu mu toll ni puso, dëgg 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 dëgg, nañu waxante dëgg. Na nga ko wax, boo ko mënta wax nga noppi. Waaye da ngay defal nit lu baax, mu fàtte lu baax la nga ko defal, Fa nga jaar ak moom ci lu baax, fa nga ko jëlee ak fa nga ko yóbbu, yaay noonam. Lu bon lu mu dégg wax la ko. Boo moytuwul sax mu tam la nëbb mbaa mu tam la leneen. Waaye Yàlla gëmul nelawul, borom bët bu rëy bi. Yàlla gëmul nelawul, nit a xamut ndax nit dafa lëndëm, waaye Yàlla xam na, ndax Yàlla lu mu def loolu xam nañu loolu day am. Nit nag mooy werante di wax naka su dul noona, dugg na fii, génn na fii. Day leen fay jëf te bàyyi sakk jëf, bàyyi wor, bàyyi ay sos, bàyyi yàq. Fu ngeen toog di yàq, ba leen loolu, ba leen loolu, daw leen loolu waay. Eh waaye xoolal li ci sër, macha Allah, lii fii rek la am, fii rek la am ci Lawbe gi Beauté. Barke yonent bi. Boobu bi may wàcc si Brescia fekk naa Lamine Cissé, Jaaxa Cissé, Madamel, sama waa ji nga xamante ni macha Allah, demoo Italie di aay, demoo Italie toog di wër ba perte, demoo Italie nekk fa toog toog fa 45 at, say waajur gisatuñ la. Yow da nga yónnee Sénégal di faj soxla yi Sénégal, di vacances yi Sénégal, te ku la fekk Italie nga teral ko. Jaaxa Cissé ñëwal ma tey baas bu toog guddi googu moom laa sol, duma ko fàtte mukk. Di ko ñaanal Yàlla ak njabootam, di ko ñaanal képp ku ci fekke woon. Waaw waaw, nga sër bi macha Allah, sër bu rafet. Ay wooy, ndeysaan. Ndeysaan, loolu am na. Ndeysaan, kii may animé nii ci sitam, son yi mu dugal fii yëpp da koo sàcc. Kaay jëlal ma ko, na la tudd? Jël ko, mu ngi nii. Emma, Emma Anne, son yi nga dugal fii yëpp da nga koo sàcc, moomuloo ko, te yaa ngi ko présenté YouTube mais yow yaa ko moom. Son yëpp da nga koo sàcc, son yëpp samay son la, maa ko liggéey, maa ko ñaq, maa ko clip, maa def sama alal, nga sàcc lépp dajale ko ba mu ne muut, nga dugal ko YouTube mais yow yaa ko moom, di ko dundee, di ko dundee, di ko dundal sa njaboot. Lii moo tax ñuy wax lii ngeen di def doomu aadama yi, di arnaquer doomu aadama yi. Son yëpp da nga koo sàcc, moomuloo ko. Ngeen jël loo leen moom. Samba Linguère nga ndax sa baay ndeysaan, yaayu la di ci lel njaay saare mama ma. Waaw waaw waaw, loolu dëgg la. Mi ñu di fi Abdou Aziz Malick Mbaye Umi Kalsum Torodo. Ah ah, ndeysaan, kooku mooy sama torodo, sama ngaari jama farmata ñi wo ala gay naa ko, chéri colonel Ndiaye, yaayu Kiné Ndiaye, yaayu Abdou Aziz Ndiaye, masha Allah. Way wi neexoon na te jamono jamu ñëwee, masha Allah, teral nga nu, bégal nga nu, bu nu wootee nga woy suñu fuñ toll nga di ñu may xaalis. Yal na Yàlla guddal sa fan, wéral say cër. Di ci fàttali ko rek Aïssata Sall, sama njëkke loolu, macha Allah, te di ko ñaanal jàmm ak tawféex. Su loolu passé rek ma ñëw présenté leen nag Feru ñàppantaan yi waxoon naa leen ko semaine bële, di leen ko waxaat ndax ñu bari dégguñu woon wax bi, ñu bari xamuñu woon nu mu demee. Kii ñàppantaan la, Baye Modou Sow moom mooy koy mocc. Dina am juróom-ñaari petaaw ñu mélanger fer yi def ci ay secret lawbe. Boo dee jànq bu toog lu yàgg sëyoo, takkal sa ndigg. Bu dee jeeg bu bëgg jëkkër nga, takkal sa ndigg. Bu dee da ngaa bëgg sa jëkkër fu mu demit demit dikk, fu mu mënti demit dikk, nekk ci sa digg. Kii mooy fas naa ko ci sama dafa sër. Kii déggoo jéggi naan man sama jëkkër fii laa ko fas. Mi ngi nii, waajaa ngi nii, laaj ko ñu ko jënd. Am na ñu ko jëndoon de, toog xaar jëkkër lu yàgg bañ leen mayee fer gi ci lañu am jëkkër. Macha Allah, Yàllaa ko def nag, du suñu xam-xam, du suñu mën, Yàlla moo ko def ndax lii yëfi lawbe la. Ma di leen wax ni ñàppantaan a ngi nii, ma ñàppantaan bi nga xam ne dañ koy defar utiliser ko sa kanam, mi ngi nii. Mais ñàppantaan bi danga koy takk bàyyi ko yàgg sa jëkkër ngeen ni ronkum ñàpp, macha Allah, te cat du la dal, cat du la dal, ku la teg cat mu dellu ci moom. Ñàppantaan bi wala fergey dagg, juróom-ñaari petaaw lay àndal. Booba itam am na lu ma leen ci waxoon, macha Allah. Nasaat nañu yeneen, nasaat nañu yeneen, mais nasaat nañu yeneen, mais dama ko fàttee indi teg ko fii. Loolu mooy problème bi. Ba tax ni rek ñun yéen rek lañ fi nekkal, di waxtaan ak yéen, di làng ak yéen, di def ay live yoo xamante ni dañ koy def ak yéen, ngeen xam shopping chez Fatou Laobé boutique bi yëfi jigéen dong lañ fiy jaay, yëfi jigéen kese lañ fiy jaay. Dañuy ñëw ay marinière, ñëw ay robe, ñëw ay taille basse, ñëw ay grand boubou, ñëw ay lépp dañ koy ñëw. Kon nag yéen ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel, di leen jox seen wàccuwaay. Boo fa jógee it, bu dee da ngaa bëgg fer yu rafet, feru cristal yu rafet, fii ngay ñëw ci Lawbe gi Beauté, fii nga koy amee. Mu ngi nii, fi lañ lay jaayee fer yu mel ni màdd, barke Serigne Touba Mbacke, rafet mel na mu war a mel. Kon ñun ak yéen ñun ñoo far. Ku bëgg fer rafet, fii ngay ñëw ci Lawbe gi Beauté, ñu jaay la fer yu rafet nga takk, ah sàjj fel felaale ca ba muy moom, kenn du la déranger. Lam yi tamit maa ngi leen ko doon wan, mooy lamu sëlëx yi. Gis nga su ma ko takkee dafa rafet, macha Allah. Gis nga su ma ko takkee dafa rafet. Gis nga ma nii, ma neexee na nii, ma neexee na nii, ma neexee na nii, samay lama rafet. Fii lañ koy jaayee. Ak yenn yu ko ëpp tuuti amaat nañ ko, mooy yii amaat nañu yeneen yoo xam ne moo ko ëpp. Bii rafet na trop tamit, bii xaaral ma woon leen ko, c'est très joli, moom tam rafet na trop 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 trop. Lam yoo xam ne nii rek lay mel sa giiru dund, da ngay takk ba mu neex la, bu la neexee doo too ko takk, nga jël ne ah naa ko maye, waaye yam lam yi yàgg naa koo takk, daal di koy jël may ko ku la neex. Change du changé. Gis nga nii bii ñeent la, mais gis nga dafa rafet, macha Allah, dafa rafet. Xam nga li riig nga riig ko rek ci sa loxo rek, doot sa jaara bu ndaw mu ànd ak moom ngay balaak. Lu neex nga joxoñ, lu leeru nga joxoñ, buñ la nee ñor na nga joxoñ, buñ la nee ñor na nga joxoñ. Léeg-léeg sax nga tàcc wandeer ndax di wane lam yi sénégalais laa yéen daal mooy loogu. Waaye nag ni ko lébu yi di waxee naan mooy loogu yoo mooy loogu, ma ñëw rek. Waaw, su loolu passé nag ma ñëw tamit wan leen sama ay robe, robe yoo xam ne macha Allah, moom tamit gis nga robe la ci biir robe yi. Gis nga samay sër yi macha Allah, moom laa leen bëggoon wan. Xam ngeen ni lii jeeg piir da koy utiliser. Waaw waaw, jeeg piir mi ngi nii, sër yaa ngi nii. Am nañ ay panier, am nañ ay, dañuy defar ay panier, panier VIP dalal xel yu Fatou Laobé, macha Allah. Loolu benn la fi, kenn dootu kenn waxatu ko, ma ne ko kenn waxatu ko. Sër yi tamit gis nga suñuy sër, macha Allah, sër rafet yoo xam ne kër gi la maison, mu ngi nii, kenn dootu ko waxati. Mu ngi nii macha Allah, ñëpp ko bëgg. Robe yi gis nga, robe yi rafet ngay am fii, robe yi ñu ñaw coton 100%, tàngaay bi nga sangu ba set daal sa parfum bu oyof bàyyi ko, yëpp am na fi. Kon nag client yi Lawbe gi Beauté, gaaw leen ngeen ñëw ñu jaay leen. Waaw, ku meer tampi Boo loolu passé nag, ma ñëw ci conseil bi ci jeeg ji. Li ma doon wax sànq ci jeeg ji, Yàlla da lay may ngay liggéey, sa borom kër di liggéey, dëgg la, ku nekk mën naa liggéey, mais ne yenn responsabilité yi kenn du ko jël di ko jox jànq buy liggéey ci biir kër, muy sa saal, sa néegu biir, sa jànqay defar sa néegu biir, sa jànqay fóot sa yére jëkkër, sa jànqay fóot sa caleçon jëkkër, sa jànqay fompal sa jëkkër ay dàllam. Ci diggante góor ak jigéen ni mu sensible. Diggante góor ak jigéen dafa sensible. Nga bàyyi sa jànq bu nekk ci kër gi di va et vient, jël li nga wër, temps bi nga waroon jël ci sa jànq, sa jëkkër yëpp mu jëlal la ko ndax liggéey. Dem nga ba yow da ngay fàtte ni yow jéeg buy sëy nga ci sa biir kër, taloo sa jëkkër, du lekk lu neex, du sol yére yi tàlli, du xeeñoo lu neex. Sa jëkkër amul benn vie de famille ndax yow taloo ko ndax liggéey. Yaa nga ca banque ba, yaa nga préparé lu ngay jëndee or, taloo too sa néegu jëkkër. Def noonu ba sa jànq bi nga jël si biir kër gi nangu sa jëkkër. Jànq bi nga jël si biir kër gi naan pa nget sa jëkkër nangu ko, téye ko ak 50 loxoom, ndax day xam ni yow jeeg nga waaye daa am loo manqué. Jëloo say responsabilité ci sa biir kër, ci sa borom kër, mu nangu sa jëkkër. Waaw, nangu sa jëkkër, def ak moom loola ak loola. Ñoo deeta waaye sa jëkkër puus am fitam, daagu dox dëggal boppam, ñëw takk ko. Bu doon sa wujj du wujj ak yow, yaa ko doon fay weer wu dee, moo bi ko ñëw di wujj ak yow te xam na sa lépp. Ngay tëb di dal sëriñoo sëriñ ngeen fa naam daraame lu ne nga wax ko góor ka, fekk góor ka nag daa nekk ni koo xamante ni xëy na moom mënta wax lépp, ndax la tax ñu nangu sa jëkkër yow la. Kon jeeg gi toppatoo loon seen néegu sëy, dugg ci biir néeg gi nag, loqati ko, toppatoo ko, gérer ko ba mu normal. Loolu moo am njëriñ. Maa ngi leen di tàggu nag, tàggoo bu dul tàggatoo, ñëwaat ci biir semaine bi defaat beneen live incha allah. Fans yi, xarit yi, àndandoo yi ak sunuy cliente Lawbe gi Beauté, di leen fàttali rek ne leen gamme bii moom laay diwoo, Lawbe gi Beauté. Kii mooy gamme bu mag bi, gold bi. Crème de visage baa ngi nii, lait et mes pieds baa ngi nii, macha allah, sa loxo day set wicc. Savon baa ngi nii, karité rose baa ngi nii, moo fi mën. Da ngay sangu ba set mu mel ni mosoo sangu, nga diw 5 jours laa la may, nga gis teint boo mës a gis ci sa yaram te amul benn effet secondaire. Kon nag peace and love, maa ngi leen di jox rendez-vous ci biir semaine bi incha allahu rabbi, di kontaan ci yéen.